Dal leen jàmm ci seen beneen portrait à la sénégalaise. Tey ñuy waxtaanee gonek Bambali gi ñuy woowee Sadio Mané, nekk royukaay ci ndaw ñu bëri. Kookole am jaar-jaar ak histoire bu tax ku nekk mën a roy ci moom. Kan mooy Sadio Mané? Mu ngi gane si àdduna le 10 avril 1992 ca Bambali. Bambali mu ngi nekk ca Ziguinchor, ca diwaanu Sédhiou. Waaye terewul gone gi di Sadio Mané xam li mu bëgg, ndax bi muy doon tuut tànk la yàgg a gëm football. Papaam doonoon imaamu jàkka ji, daan ko aaye football ba saay su demee football yi ba ñëw, ñu dóor ko dóor yu métti, di ko aaye football te koy sant jàng rek. Waaye Sadio gëm rek, gëm ma xam ne li mu bëgg ci lii rek la mën a jaar ngir tekki ba dimbali ay mbokkam ak ay waajuram. Ba jamono mu am 15 ans, ci la njëkkee waxtaan ak benn xaritam na ko faw ma dem Dakar uti club mbaa ma def test. Bi mu dikkee Ndakaaru, 5 fan rek la fi am. Ay waa këram seet ko ba gis ko, delloowaat ko dëkk bi di Bambali. Sadio continuer rek, lu nekk mu dégg, lu nekk ñu teg ko ko, mu ne du bàyyi. Ba jamono waa këram dal ne kii kat ginnaaw ba football la bëgg, nanu ko bàyyi mu def li mu yéene. Noonu mu dikk ci diwaanu Mbour, ci centre de formation bu ñuy wax Génération Foot. Ba muy door a yegg si, ñu bëri doon ko reetaan, ndax tubéy ji mu soloon xotteeku na, mayo ba furi na, ñu ñaw ko fu ne, dal yàqoo na nu ne. Terewul talent bi mu am, saay su occasion présenté woo, Sadio wane ko. 2010 2011, Sadio Mané fexe ba yóbbu club bii di Génération Foot deuxième division. Ba mu nekkee attaquant, mën a dugal lool, xarañ lool ci football. Noona Génération Foot jaay ko Metz, mu dem France. Ba mu demee ba yegg ci lay door a woo waay juróom mu jigéen ne ko léegi mu ngi France. Yaay ji gëmu ko. Keroog bi mu taalee teleem gis Sadio di football lay door a gëm ne doomam kon mu nga France. Ba muy door a yegg France, mbir mi metti woon na lool ci moom, ndax amoon na ay jafe-jafe ci seddaay bi mu fa fekk ak tàngoor wi mu bàyyi fii ci Afrique. Sadio gëm ko rek. Léeg-léeg mu am ay jafe-jafe yu metti ak climat bi, waaye mu sëgg rek, gëm ne mën na cee génn, boole li ko neex ak li ko naqari ak ay mettitam, di wane ay résultats yu extraordinaire ci terrain bi. Yàggul dara mu jóge fa dem fi ñu naan Red Bull Salzbourg ca Autriche. Sadio Mané fexe ba dégg fa meilleur buteur ci saison 2013 2014. Bi mu jógee Autriche dem Angleterre, foofu Southampton ñoo ko signé ak 15 millions d'euros. Aventure bi tàmbale. Sadio Mané def fa jaloore joo xam ne ba tey ñu ngi koy fàttaliku, ndax duggal ñetti but ci lu warul mat 3 minutes. Loolu Sadio ko fa. Ginnaaw bi la ko Liverpool jënd à 36 millions d'euros, mu bokk ci joueurs yi gën a cher yu club bi jënd. Bi muy am 27 ans ànd ak Liverpool, ci la Sadio Mané décroché li ñuy wax Ligue des champions. En 2019 ba tey mu yëkkati Coupe de l'UEFA. Moom Sadio Mané mu dugaloon ci final ba deux buts. Ki doon footballé tànku neen, mujj gi bokk ci meilleurs joueurs yi ci àdduna bi, nekk ki ñu gën a ràññee ci football ci Afrique. Waaye li ko may loolu du lenn lu dul ñeme coono, am pas-pas, farlu ak sérieux bu kenn munta nattable. Ndax Sadio Mané, 5 heures du matin fu mu jotee yeewu na, sangu, li muy njëkk a def mooy julli. Li muy nekk nekk star, Sadio Mané diineem da koo fonk lool. Ba am na benn vidéo bu defoon tour du monde, ñu fekk ko ci benn jàkka mu koy bale. Waaye loolu neexu ko woon, ndax modestie bi nekk ci doomu Casamance ji. Fësal gi mu fësal bëgg football Barcelone wala Real de Madrid moom moo tax Liverpool gar ci seen bakkan, bëgguñu ko bàyyi benn yoon mu dem, ba tax mu bokk ci ñi gën a ràññeeku ca Angleterre, rawatina ca Liverpool. Li Sadio Mané di def te kenn du ko yëg bari na, waaye lees ci mën a lim rek mooy tabax na lycée bu moderne foofa ca Bambali bu coûté 150 millions de francs CFA. Te it mu ngi fay defar stade boo xam ne dafay dimbali ñi bëgg sport ñu am fuñ ko tàggatee, ngir moom la mu doon dund ba muy xale, bëggoon sport, ay ndaw yi bokk ak moom dëkk bañ koo dund. Tabax na fa l'hôpital bu yegg, tabax na fa it jumaa joo xam ne ngir rendre hommage papam la. Ñi dëkk ca Bambali, weer wu dee mu jox leen ravitaillement bu doy, rax ci dolli jox leen ay yére. Yemul foofu, Sadio Mané lu war a tolloog 40 doomu aadama ci fameem ci biir këram la ñu dëkk. Village bi mu nekk di Bambali, 50 000 ku fa yeewoo, weer wu nekk di nga ko jot, te Sadio moo koy def te kenn du yëg. Musta fàtte réewam. Fi muy ëpp pression mooy buy football pour équipe nationale bu Sénégal, ndax bëgg-bëggam ak yéeneem moom mooy nan la mën a def ngir Sénégal yëkkati Coupe d'Afrique des Nations mu jaare ci moom ak équipe bi muy footballal. Sadio Mané kenn la ci doomi Casamance, kenn ci doomi Sénégal yi nga xam ne am na koom-koom, waaye waxewu ko, doxewu ko. Modestie Sadio Mané foo ko natt weesu na ko. Kile mooy jàmbaar, kile mooy ñancoo, kile mooy suñu sakk. Bon courage jàmbaar.